Cheikh Thioro Mbacké, mën nga ñëw jël sa kàddu. Honorable député Maïmouna Bousso se prépare. Serigne Cheikh, dafa mel ni da nga fàtte sa écouteur bi.
Jërëjëf président. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Premier ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa membre gouvernement bi yëpp, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Li sëñ Fall doon wax naan gàttu fan baaxul ndax doo fekk, jàppoon naa ne nag lu may gudd fan gudd fan doo ma fekk jotaay bi mel nii, ndax sëñ Bay Jaxate mooy faral di wax ne bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir, li gaaw a dugg dugg di bon gaaw a génn ko yées. Am na ñoo xam ne su ma leen déggee ñuy wax ay ree dina ma jàpp, mais damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax honorable député Abbas ak Birame Souleye li ñu fekk fii bëri na trop. Kon lii li muy wane rek mooy Sénégal moom nañ ñaan Yàlla jàmm sax fi rek, te xam ne saan wuy dem di delsi déem doy na ci déem. Premier ministre ne ko honorable député Ismaïla Diallo wax léegi, ku la fekk ku la yeb rek dalaa fekk ngay nelaw. Li sëñ Bay Jaxate doon wax na naan ku noot gaynde ak mëfër dàq ñay mu dem du soowoo ki bëy, du soowoo ki bëy. Kon ñiy wax nañ leen comprendre rek te xam ne wax lañ dese. Li ñu dal ci yow moo leen dal ci ñoom rek, mooy dañ laa fan rek, te jotaay bi doon nañ ko reefee pour am ko yow. Kon jéggal leen ko te tontu leen rek. Dañu lay féliciter di féliciter sa gouvernement, ndax bi ngay ñëw ñun baykat yi jàppoon nañ ne xawma kañ waaye ren duñu amu jiwu, comme ni ko Cheikh Tidiane Dièye doon waxee, nawet bi du su nawet. Jàppoon nañ ne nawet bi du nekk su nawet ci wàllu jiwu. Kon boo fekkee boru 130 milliards nga ne di nga ko fay ci li leer mooy 90 milliards yi, li ci des di nga ko audité, bu leeree nga fay ko. Ba bépp baykat bu daan jot 5 kilos nga jot ci 50 kilos, loolu mérito nañu félicité la ci, ñaanal leen ci Yàlla. Di félicité ministre agriculture ak ñu yor wàllu mbay mi. Ñun waa Touba nag yàgg naa taxaw fii di ko wax ci assemblée nationale bi, ñaari secteur moo fa dox te benn bi 3 weer la ñuy liggéey, muy wàllu njaayum gerte mi ak jëndum gerte mi. Bi gerte gi ñoree fixé ngeen prix ci ngeen koy jënd muy 390 francs xaw ma 305 francs. Baykat yëpp rafetlu ko, ndax loo leen fekkoon 280 yóbbu ko ba 305, loolu vraiment rafet na trop. Mais bu fekkente ni jaaykatu gerte bi dafa dem ba ci àll bi jënd gerte gi 305 francs yóbbu ko ba Touba, jëlewaat ko Touba yóbbu ko ba ca Dàggaam, ñëw Sonacos ne 500 francs la koy jënde. Monsieur le ministre, loolu monsieur le premier ministre, loolu problème la. Kon bëgg naa jaaykatu gerte yi nekk Touba ñu recevoir leen, ñu waxat seen diggante ak Sonacos, ñu xool na la ñu mën régler seen problème. Ndax 480 usines ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy transformer gerte, te jamono ji lu mat 80 000 personnes yoo ci daan xëy, te fi ñu toll nii amuñ xëy amuñu ngont. Kon loolu boo ci mënee jóg saafara seen i jafe-jafe yooyu dinañ ci kontaan lool lool ñun waa Touba. Te 3 mois la ñuy liggéey, te fi ñu toll nii jigéen ñu bëree bëri ñu daan nekk ci dàgg yi amuñu xëy amuñu ngont. Te loolu ñu ciy sant bu baax a baax a baax monsieur le ministre agriculture muy Mabouba ak Alpha, ndax recevoir nañ leen, waxtaan nañu ñoom. Loolu taxoon sax manifestation yooyu ñëwoon nañ koy def ñu teg ko ci suuf. Kon loolu boo ñu ci mënee jàppale dina am solo trop. Beneen bi it mooy ñëw ci insécurité bi nga xamante ni moo xew Touba. Loolu moom mënu ma ko 39 secondes, ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko. Te jàpp naa ne 1980 boobu juddooguma, ndax man 89 laa juddu. Sëñ Abdou Lahad bi mu gisee insécurité bi amoon Touba, mu am lu mu fa bëggoon, dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu, bind aw kayit mook ay rakkam ñu signé ko. Kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba, loolu moom la am, moo ci am responsabilité pour saafara ko. Te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Mountakha doon waxee jamono yële ca gannaaw, mooy civil mënta yaram moroomu civilam. Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord. Kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilités am, war naa jël ay responsabilités am, wax ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk ba, mais pas civil di yor moroomu
Jërëjëf honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Honorable député Maïmouna Bousso, vous avez la parole. Honorable député Guy Marius Sagna se prépare.
Merci, Président. Monsieur le Premier ministre, bonjour.
Mesdames et Messieurs les ministres, bonjour. Salutations aux distingués invités.